Bismil xadimi barke maam Cheikh Ibrahima Fall fataxta baaba sukri fi sahri safar tayiba nafsin doona durrin aw safar. Murid du deñ di waajalaat màggal gi ndaxte day ñëwaat, saa bu demee beneen dikkaat, yal nañ ñu jekkuloo safar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun waa ëttu waxtaane aji màgg ji borom Tuuba, borom tey ak ëllëg, borom lépp ak ñépp ak fépp, ki lépp ñépp te kenn lenn ko, ki nga xam ni moo tax ku ne dara, ki nga xam ne fu nekk fu dara nekk moo ko fa def, borom màggal gi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu wér a wér. Noo ngi tuub bu baax nag ci xaw gee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun waa ëttu waxtaane aji màgg ji borom Tuuba, borom tey ak ëllëg, borom lépp ak ñépp ak fépp, ki lépp ñépp te kenn lenn ko, ki nga xam ni moo tax ku ne dara, ki nga xam ne fu nekk fu dara nekk moo ko fa def, borom màggal gi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu wér a wér. Noo ngi tuub bu baax nag ci xaw gee bu baax a baax nag sunu jëwrin Sëriñ Saliou Fall mi ñu fekk ci bunt bi, di ko siyaare bu baax. Naka noonu Sëriñ Mbàkke mi nga xam ne moo doon amal jataay bu am solo bii di jataayu murit. Kon ñi ngi siyaare mbokki murit yépp, bàyyiwuñu kenn. Jataay boobu nga xam ni moom la Sëriñ Mbàkke doon amal léegi, di jataay bi nga xam dañ ciy dalal kenn ci mbokki murit yi, am na solo lool. Ñoo ngi tuub bu baax ci yeex gee tàbbisi. Xam naa bu loolu weesoo nag, ñu fas yéenee tàbbisi rek ci waxtaan wi nga xam ni fas yéenee amal, mu jëm ci bisub aji màgg ji boroom màggal gi. Xam naa ndegam dañoo xaw a yeex tuuti, moom dañuy daal dugg ci waxtaan wi rek sunu kem liñ ci aji màgg ji di taw feexale rek. Man nag maa ngi tuubal mbokki murit yépp ci géej gee tàbbisi ci daara ji, nu ngi koy tuub bu baax a baax. Xam naa fi Sëriñ Saliou nekkoon rek am na solo lool. Sëriñ Saliou, foofu nga tolloon rek ci xamle ni màggal gi daa tiim bépp bis bu dul moom, weer wi itam tiim wépp weer wu dul moom. Loolu nag la ko sabab mooy ki nga xam ni mooy borom bis bi, looloo ko sabab, muy borom màggal gi, aji màgg ji, borom màggal gi. Ndax ni ko wolof yi di baaxoo waxee rek, xam nga dañoo wax ni bis du tuut borom lay tollool. Mu mel ni wax jooju rek soo ko jëloon teg, dangay xam ni kon màggal gi amee na dayoo boo xam ni lu dul màggal gi amewu ko. Waaw, ndax su fekkee bis du tuut borom rek lay tollool, léegi nga natt nag màggug aji màgg ji, jël bisam bi teg, kon naka la bisu màggal war a mel, waaye itam naka la weeru màggal war a mel, waaye itam weer wi nga xam ne sax moo ñuy gàttandul weeru màggal gi, muy weeru muharram ci boppam sax, naka la war a mel. Waaw, weeru safar moom yëmut ak benn, waaye day sax mayaale xorom weer yi nga xam ne sax ci ngay jënd dugg ci biir safar sax, weeru safar fi ne da koy mayaale xorom. Waaw, moo tax loolu yépp day aju rek ci biir màggug aji màgg ji ak bisam bi nga xam ni amuñu lu dul moom. Kon waxtaan màggal gi nag day loo xam ni man fi ma ciy waxee, fi ma ciy tàmbalee samay kàddu mooy ñu ñëpp ñu gën koo bàyyiwaat xel bu baax, donte ñi ngi ci sax, xëy na am na wet yoo xam ne moom dama koy bàyyi ak Sëriñ Saliou, moom dana ci ñëw, waaye man wet gi ma ciy gën a waxee mooy dañuy bàyyiwaat xel lan mooy màggal. Lan mooy màggal? Day bis boo xam ni doonul loo xam ni dañ koy wax ni rek, wala ñu dugal ci sunu yëfi bopp, wala ñu di ko réyalal sunu bopp, demeewul noona. Lépp dafa bàyyikoo ci borom bis ba. Waaw, borom bis ba ci la lépp bàyyikoo, muy aji màgg ji. Ndax bis bi sëriñ bi moo ko santaane, waaye itam yëmut ci santaane gi, moo ko njëkk a defal boppam, waaye itam yëmut ci defal gi boppam, moo tudd sax turu bis bi ni nan koy woowee ak màggal. Kon bis bi lu ñor borom la, loo xam ni ñor gi mu ko ñor ak fi mu ko toll jéggi na dayoo. Xëy na liñ ci xamaku si néew dañ ci ñëw, waaye maanaam lépp lu baax, lépp lu kawe, lépp lu ni réyal ci mboolem lu nekk ci ay yiw ak i mbóot ak wépp yiw rek ci bis yi nga xam ni mooy yeneen yi, bisu màggal moom yóbbaale na leen ñoom ñëpp. Waaw, ñoom ñëpp xam nga dafa wax ni bis bi mooy sama bis, waaye yëmut ci doon sama bis, waaye itam yéen mooy seen bis.
Waaw, bu fekkoon ne dafa yem ci nekk bisub aji màgg ji rek doy na sëkk, waaye sëriñ bi xamal ñu ni ñun itam mooy sunu bis, ñun amuñ benn bis bu dul màggal. Daal di wax ni nag yéen samay taalibe, lépp lu ngeen am tey ak ëllëg rawe ko ku dul yéen, li leen ko may mooy bis bii di bisu màggal, bisu màggal Tuubaa. Daan ni maa ngi muslu sax ci bañoon a dem ci liggéey bi. Loolu nee na mu ngi koy muslu ngir su amutoon ci ni ma ko waxee moom, ñun lii ñu am ci moom ba rawee ko ku dul ñun, gëne ko ku dul ñun, bu bis bi amutoon loolu du mën a am. Te lépp nag mi ngi amee ci bisam bu màgg bi. Kon loolu sëñ bi mi ngi ñu ci xamal dayoob màggal gi. Daal di wax ne kon su ñëwatee na ngeen ma ci sant le Yàlla. Sant la Yàlla googi nag danaa ci ñëw sax yaatal ci tuuti, ngir dafa wax ne ni ngeen ma ci sant la Yàlla. Waaye ñun ñii di ay murit tax amuñu ku dul moom, xamuñu ku dul moom, bëgguñu ku dul moom, moom lañ ciy sant. Da loolu dinaa ci ñëw sax wax li sabab ma waxee ko noonu, moom rek lañ ciy sant. Dafa wax ne ni ngeen ma ci sant la Yàlla. Daal di wax ne bu ko defee ci wàllu bernde yi tamit sëriñ bi moo ko waxal boppam, ndax dafa wax ne ni ngeen ma sant la, mu mel ni danaan ko Mbàkke sant gi ana nu muy demee. Daa di wax ni li tàmbulee ci ginaar ba ci gëléem lu ci waay am na ma ko ci defal. Daan ni xeebuma ci ginaar waaye nawuma ci gëléem, yeyoo na sax lu ëpp gëléem. Loolu ay waxam, yeyoo na sax lu ëpp gëléem. Xeebuma ci ginaar, nawuma ci gëléem, waaye itam yeyoo na sax lu ëpp gëléem. Daa di wax nag waaye lu ci waay def, lu ci waay def, loolu it mi ngi lay xamal kon ni la soo ci defee ba noppi bu ëllëgee la nga cay amee. Dafa wax ni lu ci waay def, sama liggéey bii ma liggéey woon, sama tukki bii, bu ëllëg yow mal xiyaamee, yow xawma kan, waaye yow ma ca defoon moom donte ginaar la, sëriñ bi neen bu ëllëgee liggéeyam bi du la ump. Kon loolu lu yéeme la. Kon loolu dañ ciy xamee ne kon ndeke bis bi mooy bis bi nga xam ni mooy bisub aji màgg ji, mooy bis bi nga xam ni ki tax ku nekk doon dara, ki lépp ñëpp te kenn lenn ko, ki nga xam ne amuñu ku dul moom, ab bisam moom, ab bisam mooy màggalu Tuubaa. Dellu wax na waaye yéen nag mooy seen bis. Li ma wax léegi ci wàllu sant gi, ñun dañoo mënta sant ku mooy aji màgg ji. Ndax dama ci indi benn xisa doo ko dellusiwaat ci leeralu màggal gi, ci waxtaanu màggal gi. Ndax dafa mos a wootelu ni bu ngoonee na fere yi daje. Sëriñ Malick Ndiaye dem yéene.
Ba ngoon jotee ba fere yi daje,
Sëñ bi dafa wax ni ana Ahmadou Diaw Paxa ndax yegsi na ci jataay bi? Ñu ni ko Mbàkke, Ahmadou Diaw Paxa day yegseegut ci jataay bi. Mu ne dem leen ngeen woowale ma Ahmadou Diaw Paxa. Ñu waat dem wooyi si ñu Ahmadou Diaw Paxa, mu waa di ñëw. Bi mu ñëwee fekk nag dafa nekkoon ci ay tagg yu mu doon tagg sëñ bi, moo tax mu xaw a yeex agsi. Bi mu agsi bëgg a wax, sëñ bi ne ko Ahmadou Diaw dara mutuma wax, xam na ne ci ñun nga nekkoon. Ne ko Ahmadou Diaw, li tax ma wóolu leen mooy dama bëgg nga wax fere yi ni leen nan sant Yàlla seen borom, ndax moo leen bind, moo leen moo manal, te ci moom ngeen di dellu. Ne Cheikh Ahmadou Diaw ne ko Mbàkke, fere yépp maase nan dellu di la sant naan la Mbàkke jërëjëf. Mun ko Ahmadou Diaw Paxa, waxuma loolu, dama ne nga ne fere yi ñu sant Yàlla seen borom, ndax moo leen bind, moo leen moom, moo leen bind, moo leen manal, te ci moom ngeen di dellu. Nee na Cheikh Ahmadou Diaw ne ko Mbàkke, fere yépp ñi ngi maase naan la Mbàkke jërëjëf di la sant. Mu ne ko Ahmadou Diaw, waxuma loolu, dama ne nga ne fere yi ñu sant Yàlla seen borom, moo leen bind, moo leen manal, ci moom ngeen di dellu. Cheikh Ahmadou Diaw dellu jaaraat fam jaaraat ne ko Mbàkke, fere yaa ngi maase naan la jërëjëf Mbàkke. Mu ne dënn ba yàgg, mu ne ko Ahmadou Diaw, su ngeen ko defee wutoon nii ma bàyyi leen ak seen borom. Te sëñ bi moom bu nu bàyyi ak sunu borom, bu nu bàyyi ak Yàlla dara du baax.
Ko ci tegal ne ko seen maam ya jiitu woon
fekkoon nan fi Yàlla te taxutoon ñu mel nii ngeen mel. Kon loolu la ma ko ci jubloo xamal mooy lu ngeen am mana, lu ngeen xam mana, nu ngeen mel mana, wëratu leen a sant kenn ku dul man. Loolu la ko ci jubloo xamal, moo tax ñun du ñu sant ku dul aji màgg ji. Kon bisam bi moom lañ ciy sant.
Kon bisam bi moom rek lañ ciy sant.
Waaw, sant googu mu digle nag dafa bari lu ci laxasu, lu ci nekk lu bari loo xam dafa mat a xam te mat a bàyyi xel. Ci foofu laa bëgg a ñëwee man. Su ko defee Sëriñ Saalihu ak yeneen mbokki murid yi dañ ko gën a toj, yaatal ko bu baax. Bokk na ci, xam nga sëriñ bi daa wax ne nan bàyyiwaat xel bu baax. Sëriñ bi dafa wax ne képp koo xam ne sama mbégte man Ahmadu mii sa mbégte la yow. Waaw, loolu la sëriñ bi wax de. Képp koo xam ne sama mbégte man Ahmadu, nga ne waa mun la sa mbégte la yow. Te xanaa ñun ñépp nag mbégum sëñ bi la ñu wër moom. Sëñ bi ne la kon sama bés bi bu ñëwatee na nga ma ci sant le. Loolu mooy dañ ko ciy sant. Waa loolu kan moo ci mën a jénn? Kenn mënu cee jénn. Am na ñoo xam ne li tax ma koy gën a leeral fi mu ne, am na ñoo xam ne jàpp nañ ni bokkuñ ci loolu. Fi mu ne nii xale bii maanaam ci saaxir tout tànk bi doo ko juddu sax, bii doo ko gane jamono laa wax kooku noonu sax fi mu ne bu mënoon a wax mën a dox, bu jugee dana jéem a wuti lu mu defal sëriñ bi ci bisam bi.
Kon li ma ci jubloo xam le mooy ndeke kenn mënu cee mucc. Kon yow mi am sa rakk sax wala sa njaboot sax, da nga leen cee war a ga ngir ñu bëgg bis bi, xam lan mooy bis bi, fonk bis bi. Ndax sëriñ bi nee na képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la yow, na nga ma ci santale. Waaw, loolu la wax. Yooyu dafa mat a bàyyi xel. Bu ko defee ndegam nag bis bi mooy mbégum sëriñ bi.
Ndegam
Kon loolu laa bëgg ñu njëkk ko bàyyi xel, maanaam bis bi mooy mbégum sëriñ bi. Te nag nan bàyyi xel ni lépp luñ mën di def ñun mbégum sëriñ bi lañ ciy dàkk. Waaw, ndegam xamle naa ne bis bi ak cant la gun war a sant sëñ bi, waaye nan bàyyiwaat xel kon ñaareel bi mooy ndeke bis bi itam mooy mbégum sëñ bi. Mbégum sëñ bi nag lépp luy tax nga am ko, bu ko foowe, bu ko kafe, bu ci des ginnaaw. Kon nañ ñëpp xam ne bis bi mooy mbégum sëriñ bi, te ñun lépp luñ mën di def mbégum sëñ bi rek lañ ciy dàkk. Ba ca topp mooy mu wax ni nang ma ci defal li tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem. Kon loolu it lim lay xamal mooy ndeke bis bi kon sëriñ bi digliwu ci lenn lu dul bernde képp. Daa di wax ni ba mu koy wax ci njëriñ dafa wax ni képp koo xam ni mën ngaa togg bégal saw ñoñ, toggal bégal saw ñoñ. Su fekkee mën ngaa boole bégal saw ñoñ ak indi fii ci sama kër gi, na nga togg bégal saw ñoñ ba noppi itam togg indil ma fii ci sama kër gi ci njëriñ. Daa di wax ne képp koo xam ni mënoo togg, maanaam mënoo boole ñaar yi, toggal rek te bégal saw ñoñ yow te yem ci. Daa ne képp koo xam nag dem nga ba tële ko ba tële ko ba mënoo ko, na nga fekk ko togg, nga dem jëfandiku ca xéewal ya, nga dem jëfandiku ca xéewal ya ba suur. Xaadimul Xaadim mi bind nee na keroog la mos a dégg sëñ bi sax tudd baatub suur. Waaw, ni baatub suur nga xam ni kon léegi foofu li ci sëñ bi di xamle mooy màggal gi bernde képp la, bernde. Maanaam diglu naa ci sëriñ Moustapha Xasida moom sëriñ Abdullahi Mbàkke, nga xam ne moom ay kàddum sax bëriwul, nee na màggal gi alxuraan jin ciy jàng sax ak xasida yi dafa fekk ne soo woowee ay gan ñu bàyyi ko barab sàngam ñëw, mënuñoo tooge loxoy neen kese, moo tax ñu leen di jàngaloo liñ leen di jàngaloo. Waaye nee na màggal gi moom li ci sëñ bi digle mooy bernde kepp, maanaam noos, feet la, bisum noos, bégale ak di bég, loolu rek mooy màggal gi. Waaye ni ñu ko sëñ bi digale nag laa bëggaat ñu bàyyi ko xel, mooy ñetteel bi. Sëñ bi dañu koo digale ni li tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem, daan ne yeyoo na sax lu ëpp gëléem. Kon foofu man la ma ci déggee mooy ndeke kon bis bi wàccut kenn. Ndeke tuut tànk yi sax dañ leen a war a xamal ni leen seen fukk fukk yi ngeen am ak seen juróom juróom yi sax bu leen ko xeeb, ndax xanaa lu waaye gàtt gàtt wërsëg moom jàpp naa ne ginaar mënu laata moom. Kon ndeke bis bi kon ñàkk cee tur deret benn murit waru koo def. Loolu mooy ñetteel bi. Kon ndeke lu waaye gàtt gàtt wërsëg tiwut bisu borom Tuubaa bi moom bu ñëwee war nga cee tuur deret, ndax loolu la ci sëriñ bi santaane, mooy fexe ba berndeelal ko ci ay ganam.
Loolu mooy la ci
Loolu kon nag ku nekk bàyyi xel loolu ci sa jëmm, ci say rakk ak sa njaboot, nga fexe ba galeen ci ñu xam ni tur deret mënta ñàkk ci màggalu Tuubaa, ndax loolu la ci sëñ bi santaane. Léegi bu ñett yooyu weesoo nag ci war a bàyyi xel mu des lan mooy kon màggal gi nan ci bàyyi mu des li ñu ci sëñ bi dig nag. Waaw, loolu dama cee bëgg a ñëw, ndax xëy na ab diggam sax taxut loolu sax ci la bokk, waaye ñun dañ ko ciy sant rek, waaye ñun toppiwuñ ko ci sax intérêt moom, waaye dañ ko ciy sant rek. Waaye nag dañu ci warlul dig ñu ci, daal di wax ni képp koo xam ni defal nga ma ci li tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem, ku ma ci defal dara ci sama bis bu ëllëgee sama liggéey bi du la ump, mooy la ma waxoon léegi. Kon ndege ku bëgg bu ëllëgee mal xiyaamee nga bokk ci ñi nga xam ni mboolem li sëñ bi liggéey ci géej gi kenn du la ci ëppalee, ndeke kon fi nga koy mën a amee mooy nga fonkal ko bisam bi. Kon ndeke loolu ci la bokk. Waaye boobu muy benn, te boobu rek boo ci duggoon di ko yaatal fi mu ne du jeex. Xëy na sama jëwriñ dina ci ñëw, Sëriñ Saliou. Bu ñaareel ba ci ay njariñu màggal, kon maa ngi ci njariñu màggal. Bu ñaareel ba ci njariñu màggal mooy sëriñ bi dafa wax ni, loolu nag waxi sëñ bi sëriñ Saliou, Ñaareel bi mooy sëriñ bi dafa wax ni ñaar rek sunu dendee ñaari kër, kii di fonk màggal gi, kii di ko ñàkk a fonk.
Waaw, njariñu màggal.
Ki koy fonk moom duñ deñ di gis li muy rawee ki dut fonk màggal gi. Kon ndeke bu bokk na ci njariñu màggal ci ñaareel bi mooy day tax a jiitu sag maas, day tax a raw, day tax a ami xéewal ci àdduna. Waaw, ku bëgg ay xéewal yombale fi mu ne nga bëgg a jiitu, maanaam bëgg a bokk ci ñi gën a mën a liggéeyal sëriñ bi ci wàllu saaxir nañ ko xamee, da ngay fexe ba fonk bisam bi tamit dëgg ci yow. Soo ko defee ren ba déwén da nga gis li mu lay jëriñ, gis li mu lay yokkaat. Bokk na ci njëriñu màggal. Kon loolu mooy ñaareel bi, mooy sëriñ bi nee na ku ko fonk da nga raw ki ko fonkul, te loolu ay waxamata du deñ. Waaye fi mu ne Ki ko bàyyi xel dëgg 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 def ko muy yitteem, saa su nekk day gis ay tawféex, di gis ay dolliku. Kon njariñi màggal tamit yaatu na, waaye dama ciy indi ñaar yooyu ñu mën koo jàpp xam ne waxi sëriñ bi. Waaye bokk na ci ba tey ca aljanna buñ fa demee, sëriñ bi dafa dama diglu ci Sëriñ Moustapha xasida mu wax ni nee sëriñ bi wax na ne bu képp koo xam ni sama bis bi joxel nga ma ci ndabul bernde, ndabul bernde ba nu dugg biir aljanna, ba nu dugg biir aljanna, nee na foo mën a nekk ci aljanna danaan la seet ba gis la ni la diw doomi diw ak diw sa ndabul bernde ngi nii, ndax yaa berndeeloon sëriñ bi ci màggalug Tuuba.
Bu ëllëg yowmal xiyaame
Waaw, loolu kon aljanna sax nga xam ne bis ba dafay ràññee ko, yooyu den ci ñëw. Waaye ndeke sax boo ci dee joxee bernde bu ëllëg yomal xiyaamee ñu nekk biir aljanna ñu la fay beral sa bernde bopp. Waaye bokk na ci ay kiimtaanu màggal gi, kiimtaan gi ak tawféex yi. Sëriñ Moustapha moo may nettali tamit ba tey damaa nangoo ci moom mu wax ni màggal gi soo ko màggalee, ñu naa mu ni soo ko màggalee joxe ci ay bernde def ko ni ko sëñ bi diglee, la dal ba nga xàmmee ba nga juddoo xàmmee ci sa wayjur wu jigéen ak wu góor ba bis boobu nga màggale, loo fi defoon ci ab ñaawteef faral nan la ko. Waaw, faral nan la lépp. Daane waaye yemoo ca de, nee na ba ba màggal di dellusiwaat, ba ba màggal di dellusiwaat, nee loo fi defaat ci ab ñaawteef deesu la ko bindal. Loolu kon boo saxoo màggal kon nooy def? Xanaa loolu mooy mbaa Yàlla moom dutoo am bàkkaar. Loolu it bokk na ci tawféexi màggal gi ak ay jagleem. Ta da caa teg ni lenn la ci leen mën a wax waaye du lépp. Nga xam ne kon kenn xamut lu mu doon.
Yooyu mooy yoo xam ne dama ko doon indi ngir ñu xool ko benn bu ci nekk ñu bàyyi ci xel ñett yi ma njëkk a wax ak li ñu ci sëñ bi jig ci àdduna ak àllaaxira. Bu loolu weesoo nag, màggal gi day bis boo xam ni bis buy sax ba biir aljanna.
Sëriñ bi waxee rek, xam nga àjjana amut ay jant buy fenk ak so amu fa, waaye buñ fa tàbbee bu bisu màggalu Tuubaa jubsee dañ koy gën a taaral, di ko gën a taaral. Te gis nga àjjana ni mu rafetoo, ni mu rafete, waaye dañ koy gën a taaral. Ni ni def nii ñun di waajal di yeesal ak yooyu, ndeke dañ koy def foofu ci àjjana. Buñ fa nekkee aljanna dañ ko fay def, duñ ca yem, waaye dañ koy gën a neexal. Li muy neex neex dañ koy gën a neexal. Bu ko defee ñu jaaxle ne waaw li moom lu ko sabab, ñu ne ah ba ni nekk àdduna de bis bii moo nekkoon bisu màggalu Tuubaa. Kon bis bi day sax ba biir aljanna. Te loolu nag mooy mbiri sëñ bi, dama ni lépp di saxee, dama ci bañ a dugg muy indi leneen, waaye mooy mbiri sëñ bi ni lépp di saxee, jëmmam ju tedd ju màgg ja, dëkkam bii, jumaam ji, bisu màggalam gi, xasidaam yi ak kafeem gi, lépp day sax ba biir aljanna. Waaye dañ ciy bañ a dugg muy jël waneen waxtaan. Kon bis bi day dem ban tàbbi aljanna. Bu ko defee ma ñëw nag ci ñun fonk gi ñu war a fonk bis bi. Waaw, fonk gi ñu war a fonk bis bi, nga xam ni duñ yam ci wax ji, waaye ñu boole ko jëf ju wér, xam ne bis bi dañ ko war a fonk bu baax a baax, ndax li ci sëñ bi wax mooy sama bis, te yéen itam mooy seen bis.
Hakasa jërëjëf sëriñ Seydou, kàddu yi am na solo lool. Maa ngi tuub ci yaax gi nag, dama gis nga mel ni koy tàbbi si, moo tax may taaxeerlu ba xam nu kàddu yi demee. Waaw, kàddu yi nag am na solo lool, tabaarkàlla. Waaye noonu yi nga ko waxee rek, xam nga màggal gi moom damaa bëgg a dugg ci ñun ne nu ko war a jàppe, ndax ñett yi ma jot a jaar noonu ay yu may leeral la, waaye ñun ci suñu bopp, ñun murit, nin war a jàppee bisub aji màgg jii di màggal gi. Waaye rawat naa ñun ñii di dëkk ci dëkkam bu sell bii di Tuubaa, nga xam ne ñun la taw feexal nag ñu koy teeral aw ganam. Waaw, ñun nun ci war a doxe. Loolu nag moom kenn ku nekk yaay seet rek, yaay seet, ndax mbir moo mën di gis pas-pas moo cay jiitu ak pëseef ci sa diggante ak aji màgg ji, nga soog cee mën a jariñ, nga soog cee mën a jariñu. Waaw, ndax ndegam ñun umpalewun màggal gi, xam na liñ ci sëñ bi defal. Ci la doge sunu buumi njaam, ci la ko doge. Waaw, ci la doge sunu buumi njaam. Moo tee ñu dem safaan ba, dem liggéeyi, daj lu ne ngir sunu jëmm yi xeebu yi, ñëw ni lii mooy sama bis. Xam nga loolu dafa yéeme. Li ñu sëñ bi defal lépp, ñëw ni mooy sama bis. Te dafa waxoon ni jekki leen, mooy toog leen ma dem liggéey, su ma ñëwee ngeen añ. Ñu xool li sëñ bi tegoo ngir noonu, li ñu sëñ bi dimbulee lépp, bu dul woon ak moom. Xoole ko Sëñ Musaa Ka wax,
Te loolu sax Sëñ Musaa Ka da koo nettali, waaye sëñ bee ko wax, ndax Sëñ Musaa Ka ba muy wax dani nee doga nag dem gi. Kon loolu ay waxam, mu ne nee doga nag dem gi wolof nasaraanu te kon billee ñëpp dem niiraanu. Waaw, bu dul woon ak dem gi sëñ bi dem ci géej gi rek, moo tax ne ma ko waxee ci benn wolofal, bu dul kon ak demuk sëriñ bi ñëpp dem niiraanu, lii de xam ko war na nan ko xam. Dem gi rek moo ñu musal, ndegem nag dem gi moo ñu musal ak li sëñ bi daj ngir noonu ñëw ni ñëw nag, waaye yëmu daal di ñëw daan ni nag waaye mooy sama bis. Xanaa sëñ bi budul dara bu noonu mooy sama bis rek, xanaa nuñ ci war a doxee. Te kat wolof day léeb ni koo xamul na nga koy def nam la defa tax, waaye fi mu ne ku la defal dara danga naan Yàlla naa fekk sa bis ba mën laa fay, ba mën laa fay, danaa ca taxaw, danaa ca sonn, nangam ak sàngam. Léegi nag bis bii di bisub aji màgg ji, kon ana nu ci war a taxawee? Moo tax fonk googu moom lu ko waay def doyut, lu ko waay def doyut. Bala may ñëw ci yi ma ci jàpp ne yoon war a def la, damay ñëw ci lii nuru xeetu soññee, ndax xëy na noonu laa ko mën a tuddee. Ndax da ngay seet maanaam màggal gi faaw ñu soññante ci bu baax a baax a baax a baax, ban gën koo bàyyiwaat xel, gën a takkaat laxasaay yi donte ña nga ca. Da ngay seet fi mu ne kenn ku ci nekk ci ñun rek, bu amoon aw xew, moo xam ngénte la, moo xam leneen la, nu mu mën a def ba xew wajag dana ko def, nu mu mën a def ba këram amaat ab taar dana ko def, waaye du nangu mukk ay ganam di ñëw mu mel ni koy am gàcc. Loolu da ngay seet loolu ku ci amoon ab bis itam, ba ci cant yi ñuy def ak màggal yeeg yooyu yépp, di ko def ay affiche ak di ko waajal ak di ko rëyal lépp, bu toon ak bu dul woon ak bisam bii dara du am. Kon ñun ñëpp dañuy jàpp jàmm, kenn du tal dara. Kon naka la ñuy mën a sonne ci yeneen bis yooyu ba noppi bisam bii? Am na ci ñoo xam ne dañuy mel ni bis bi duñ ci jéem dara, dañuy bàyyi rek ba ni weeru safar dugg na ñu soog a tàmbali seen àll. Déedéet, bis bi faaw ñu di ko waajal ci at ba at, at ba at lañ ko war di waajal, mu ñor ñu lool at ba at. Waaw, ci lañ ko war di waajal, ndax mooy sunu lépp. Ñun leneen lu ñuy defit, ñun ñi ñëpp ba ci man mii, lépp lu may def ak ñun lépp lu ñuy def dañ koy waajale bisam ba, waaye tëluñu leen lu bisam ba. Bisam ba, bis ba rek moo di bis, beneen bis amut. Waaw, kasu rajab, Laylatul xadar, mawlidun nabi, ñett yëpp dugg nañ ci biir bis bi te taxul ñuy bis bi. Lépp dugg ci biir bis bi waaye taxul ñuy bis bi. Bis bi moo kawee bépp bis. Loolu laay daan, foofu laay mujjee sax, foofu laay mujjee ji, waaye ma ñëw ci ma daaneel ci soññe bi, soog a daaneel foofa samay kàddu, mooy ni mu gënee, ni mu fawxaa bépp bis. Waaye bu dee ci soññe bi may wax, man li ma jàpp ni tey ñun ci lañu war a gën a góorgóorlu mooy bu màggal jàllee, am na ñoo xam sax duñ xaar màggal gu jàll, bis bala ni tàmbali. Am na ñoo xam ne bu am na ku ma wax man ni ma daaw bi màggal gi desee 3 fan, fekkoon na ma dajji sama keesu sama condamné bu mag ba ma yoroon, nga xam ne bis bu set ne da cee dugal dara. Ni ma nag laataa mag ba màggal gi desee 3 fan laa tàmbaliwaat nag man màggalug déwén di fa dugalaat loo xam màggalug déwén la jëm. Man am na ku ma wax loolu, loolu passif la. Waaye itam am na ñoo xam ni bu màggal gi desee 3 fan ñu tàmbaliwaat seen condamné déwén. Am na ñoo xam ni dañuy bàyyi ba màggal ba ci suba ga, kenn ku ne moom yaa xool ni nga koy defee rek. Waaye lu mën di xew moom, màggal jàll nga toog di xoolee noonu te jéemoo waajalaat goog déwén, loolu moom ëpp naa def. Yàlla nañ ci sëriñ bi musal. Su ko defee kon li may njëkkee ci soññe boobu, jàpp ne lu ñu war a fonke màggal gi la ñun, mooy ñuy fexe bay dajale ay hadiya ak nu mu mën a demee, ni ko Sëriñ Saliou Fall mi waxee léegi ca Sëriñ Saliou mag ma, fexe bay dajale ay hadiya di ko waajale màggalu Tuubaa. Te hadiya yooyee ñuy dajale moo xam kenn ku ne bëccëg la nga mën lay doon.
Moom suñu xësee ba def kees googu, bu ñu dara jaral ci àdduna moom, maanaam ñuy laal kees ga, jaayante dañ koy jaayante ak sëriñ bi, nga xam ne kees gi moom soo ko xësee yaay xool la nga cay jaayante nag moom bés bu set di ko ca dugal, kem kenn ku ne fa sa doole toll. Waaye ku seet ren moom bu déwénee da nga yokk. Su ko defee kon loolu man mooy li ma ci njëkk a xam, mooy dajale addiya ju wér, ndax màggal moom aw xaalis a koy def. Bu loolu weesoo nag mooy nanu bàyyi xel wàllu dëkkuwaay yi ci yeesal ko bu baax. Fi mu ne màggal jub si nga bàyyi noonu sa kër yeesaloo ko, loolu daanaka moom bokkut ci lu kenn xam. Waaw, su fekkee am nga dara benn cër, bu fekkee am nga ko ca kër ga, war ngaa fexe ba donte dañ koy weexal, weexal waxuma peinture de, waaye warees na ko weexal moom kër gi. Bu dee dañ ko war a peinture, war ngaa fexe ba jaayante ñu peinture ko. Bu dee dañ ko war a karo noonu, waaye kër yi dañ ko war a yeesal bu wér, yeesalaat dëkkuwaay yi bu gan ñi ñëwee xam ni fii na meloon daaw ak ni mel ren bokkuñu. Ndax daa am ku ma wax ni ma dongab Sëriñ Saliou moo ko wax ni ko Sëriñ Saliou nee na bu màggal jub seetee, dañ leen bu màggal jub seetee na ngeen yeesal seeni dëkkuwaay. Daal ni Saliou de ku ko mën sa kër ngay yeesal, daal ni ku ko mënut nga góorgóorlu ba yeesal sab néeg. Waaw, sab néeg bi soo ko mënut ba mënoo ko, nee na nga góorgóorlu ba lal ba kon nga soppi ko na mu tegee woon nga tegee ko ganeen wet.
Ba bu gan ñi ñëwee xam ne moom nan ko bàyyi woon daaw bokkut ak ren. Bi ma ko waxee ba noppi ma ne ko laa loolu kay li ñu ci Sëriñ Saliou jàngale mooy ndeke yeesal mënta ñàkk. Màggal yeesal mënta ñàkk, faaw ñu yeesal dëkkuwaay yi. Waaye itam ak leneen ak leneen mooy lu mel ni leeral, fexe ba sa koñ ngeen taxawal ay ahlu safar di leeral koñ bi, di def ay jeux de lumière, ay drapeau, fexe bay def ay bernde ci koñ bi, yu mel noonu yépp ñu fonk ku màggal gi di ko teeroo ganam ñi, di ko waajale bés bi. Bu ngeen amee mbooloo mu ko man ngeen ànd defoo, su ngeen ko amul yow kenn nga jaayante ko sëriñ bi te tàmbali. Sëriñ bi dana la ci gàttandu, dana la ci dimbali, dana la ci defal lu kawe njort. Loolu moom Sëriñ Moussa Safar moom mii di ma dégg xam na li ma wax, ak ku mel ni Sëriñ Saliou Fall ak ñi mos ñëpp rek, mbir mi moom mos xam la moom. Waaw, kon yooyu yëpp dañ koy def ngir waajale ko bis bi. Dama ciy bañ a gën a guddal ndax waxtu wi day bëgg a mat, waaye kon ñu gën koo fonkaat te bàyyi ko xel te xam ni ndegam bis yi nii rek la ñuy waajal di ci sonn moom, bisub aji màgg ji di màggal yi, kon luñ ci def rek doyut. Kon fonkeel googu it maa ngi ci soññ sama bopp, ndax xam naa ku ci kii laa moom, waaye nag maa ngi ci soññ sama bopp te di ci soññi mbokki murid yëpp, te di ci gën a sant aji màgg ji nag bu baax a baax. Ma daaneele samay kàddu ci màggal gi, ëmb gi mu ëmb bis yëpp mooy dooley màggal gi. Màggal gi moom lu la waaye mën a wax, loo mën a dégg, xam nga am na fa sëñ bi di waxee waajaxal masir yi fawqa xajjin wa jihaad. Waaw, waajaxal masir yi fawqa xajjin wa jihaad, nga xam ne kawe na xaj ak jihaad. Waaye dégg nga li Sëñ Musaa Ka wax dani képp ku màggali bisub tukkeem ba, jihaar nga, xaj nga, xumra am nga yool ba, jihaar ak xaj xumra lépp ngay boole yow am ko ci lu wér nag, ci lu wér loo xam ne amul benn sikki sàkk. Képp ku màggal si te sëñ bi rekk tax, yow da ngay daal di am yool booba. Waaye yow mi ko màggale ci dëkk bi te teeru gan ñi, kon yow loo war a am sax moom danga koy am ba noppi booleeg yoolu màggal gi moom duñ bokk. Nga xam ni bépp bis lu bis rëy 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 nga daan ko dégg ci jiitu woon, soo ko dugaloon ci màggal gi mutu ci asaka. Kon moom moo boot bis yëpp, moo ëmb bis yëpp, moo fawxa bis yëpp. Ngir lan? Kii woote bis bi moo ni toll, te mooy aji màgg ji. Kooku mbiram dara du ci tuuti, léppam day maam day kawe lépp ñëpp. Kon nag bis bi mboolem bis yi dugg nañ ci biiram te taxuñu ñuy bis bi. Ko Sëriñ Saliou waxee léegi nag ci biir ay kàddoom, laaj na ma ni ma ñi màggal si ñu defaale ci soññee ngir ñoom itam ba xam dara dana leen ci war ak yu mel noonu, ndax sëñ bi képp koo xam sama mbég sa mbég la rek la wax. Loolu moom la ma cay wax, déggoon naa ci menn mag moo xam ne bànd bi siiw na lool, xëy na des na ko mës a dugal ci daara ji, muy wax ni màggal si te defoo dara, loolu moom daanaka am na nu mu ko leerale noonu daal. Waaye nag yooyu man nag dama ci doon ñimee dugg lool, ndax gan ñi moom damaa xir ci ñoom xir goo xam ne damay bëgg ñuy ñëw ma leen di teral rek man. Waaye nag xëy na laaj boobu moom la ma cay wax daal mooy dafa am loo xam ne damay xam naa ne ñun ñi ci dëkk bi daal, te sëñ bi taw feexal ñu dëkk ci dëkk bi di ko teerul aw ganam moom buñ ci kenn man nan jàpp ne ñun ñoo fi nekkal sëñ bi di ko teerul aw ganam, nan jàpp loolu noonu ñoo ko fi nekkal ñun di ko teerul aw ganam. Gan ñii ñëw nag moom wax dëgg danoo war a jéem a def nag ni ñun waruñu leen cee man moom, ndax ñun ñëpp ci maase yam, sëñ bi kenn du nangu ko la ci jiitu. War nañ di jéem a bernde suñ ñëwee, war nañ di jéem a rendeeg lépp ci la bokk. Waaye nag man moom ma xaw a moom cofeel gi dama ëpp doole ba nga xam ne du ma leen mën a wax dara, damay bàyyi noonu rek. Waaye xëy na Sëriñ Saliou soo duggee te mën cee leeral rek ba tey itam dana baax. Maa ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi, xëy na mel na ni waxtu wi léegi mat, li ci des dama koy jox Sëriñ Saliou Fall mu mottali ko, ndax moom ma koy gën a mën. Xam nga màggal gi man fi mu ne daanaka daal cofeel gee fi nekk ak bëgg gi ak xiir gi, waaye sax yéeme na, day dem ba wax ci sax daf may jafe. Waaye nag lii sàkku gi ñu ko sàkkoon ci ñun ak mu doonaat ak dellu si ci ñun ci daara ji ci mën a teewe jataay yeeg yu ni mel, loolu moo tax ma sawar ci lool, ndax xëy na xaw naa fee gëj te waruma. Waaye nag li ma fi jot a wax daal xam naa dañuy taxale tey jéem rek. Waaye ñoom Sëriñ Saliou alalu borom Tuubaa, Sëriñ Mor ak ñoom Sëriñ Mbàkke ak murit yëpp rek, ñooñu xam naa ni moom tubaarkàlla bu nu dollee day gën a baax, ak ñoom Sëriñ Moussa. Maa ngi seere ñëpp bayuma kenn, waaye nag foofu laa bëgg a wàccee sama kàddu. Bu ko defee Sëriñ Saliou daal di agsi mën a wéelaat leneen lu ñu yëgaat nag incha allah xaddim tamit moom dees na dugg mottaliwaat ko ci waxtaan wi. Ñoo ngi tuub bu baax a baax nag, ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi. Màggal gi daal dañ cee am ak bëgg lool, am ci ak yëg lool ak yittewoo, waaye xam gi sax moom xëy na fi mu ne moom dañuy tëñëx tëñëxi rek. Waaye nag lépp sant nañ ko aji màgg ji, te di ko defal hadiya, di jaare lépp ci maam Cheikh Ibrahima mi nga xam ni Lu waay di defal aji màgg ji, boo ko jaarewut ci maam Cheikh Ibrahima moom perte nga, ndax mooy ab buntam, mooy aw yoonam, te loolu sëriñ bi biral na ko, ñëpp xam nañ ko. Waaw, kon lépp ñu koy ñun moom lépp lu ñuy def di ko waxtaanee aji màgg ji ak di leeralante ci màggal gi lu ma doon tamit, ñu ngi koy jaarale ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne ñun suñu lépp daal dañ koo tënkaat ci maam Cheikh Ibrahima, ndax mooy tax ñu mën a jariñu ci suñu diggante ak aji màgg ji. Maa ngi tuub bu baax a baax nag, maa ngi tuub bu baax ci kàddu yi, tey fas yéenee teewluwaat. Kon incha Allah xadim xam naa ba ci kanam bu neexee.